Jaawlu li ñu doon ñaawlu mooy que ni nee nañ bu ñuy dem reportage, yenn saa yi dañuy am ay problème oto, wala ñu dem ba war a ñibbisi, woote du ñu am ku leen jël si. Mu nekk loo xamante vraiment ñoom ñëpp doon nañ ko doon ñaawlu. Alors te ñoom nee nañ am na ay oto yu bëri yoo nga xamante ni si mu ngi ci parking bu RTS. Léegi nag coole mooy que ni bu fekkente ni si Pape Alé nangu leen jox oto yi pour ñu liggéey ci ñoom, na Pape Alé génne oto yi ci parking bi. Déjà moo tax Pape Alé bi muy doog a ñëw mu ni oto RTS yi moom bi muy jël fonction ci leen ko mayoon. Léegi moo décidé jël oto yi teg ko à la disposition de la RTS. Cheikh, même bu fekkente ni si oto yi dañ ko may moom Pape Alé, moom ko turam lépp nit turam, mu jël ko def ko à la disposition de la RTS, est-ce que aussi en tant que directeur général warut mën a dawal compréhension justement pour ñi nga xamante peut-être dañoo dem reportage, bu ñu waree jël suñu jël si leen, teg leen dans de bonnes conditions, vu que moom moo nekk directeur général de RTS? Moom oto yi ak mu ñàkk ko moom, fekkente daf ko def à la disposition de la RTS, kon oto yooyu dama jàpp ni RTS ñoom ñoo koy moom ba keroog mu koy nanguwaat. Léegi actuellement nee na comme coow noonu la demee, parce que ñoom li ñuy nekk nii ay caaxaan la, day nanguwaat li nga xamante ni si moom moo nekk ay oto, jële ko ci parti bi. Est-ce que là mën nañ ko jàpp benn décision responsable?
Waaw, man nag Pape Alé personnellement, ma gis ci moom mooy sacrifice bi mu def ci Pastef, parewul pour def ko ci réew mi quoi. Waaw, parce que dafa jël sacrifice, jaay métier am, jëndee ko maanaam poste RTS exemple, ah, ba pare bañ jox ko, mais la mu def sacrifice ba nit ñi xam ko ci Pastef, parewul pour def ko ngir servir état. Loolu gis naa ko ci moom, mooy benn. Deuxième bi, xam nga amut sens comme tey nga ñëw di photo ak Kumba Gawlo posté, photo ak Youssou Ndour posté, wax ne Wally Seck mooy seen ambassadeur, posté, tëggal ko soirée, def ci ay millions, muy woy faamu RTS yi, ñu fecc, ñu fecc ba ñaq, lekk seen hamburger, shawarma, naan seen jus, ñu ne Pape Alé Niang toj na réew mi, te yow say reporter bu ñu dem duñu añ lu ñu yéeg. C'est-à-dire loolu, c'est-à-dire nañu xoolaat lan mooy cëslaay bi ak moom lan la ciy gañe. Ñun maison de presse ñii lañ xamoon ñuy ñaxtu, RT ñii ñoo doon ñaxtu, Walfadjri ñoo doon ñaxtu, ITV ñoo doon ñaxtu ak TFM. Ana maanaam yow nguur di la fay ngay ñaxtu, parce que waa RTS nguur moo leen di fay. Est-ce que comprendre? Léegi yow ñu may la plus de 400 oto, est-ce que ànd na ak yow say nit di dem reportage amut lu ñu yéeg? Léegi ñooñ tamit il faut ñu laaj leen li ñu wax. Man de bëgg naa ñu wax ma preuve que ni maanaam bés bi bëggoon nañ dem mais amuñu lu ñu yéeg, parce que boo waxee bii da ngay wax baax aji. Est-ce que comprendre? Pape Alé Niang bu dee loolu lu ñu wax daf ko dëggal, tegu ko ci yoon, parce que mënoo ñu may ne 400 oto ci li ñu wax. Est-ce que comprendre? Say reporter amuñu fu ñu yéeg, maanaam oto lambalewul ci biir TFM, RTS. Xaw ma lan moo fa lamb, xaw ma caméra lay doon wala micro, mais oto moom lamb fa. Man pour man sax waroon nañ mën a jël reporter bi fa gën a néew ba fa bu fa gën a mag, ku ne ñu jox la benn oto ngay dawal. Est-ce que comprendre? Muy benn. Léegi deuxième bi, man ma jàpp ne c'est-à-dire RTS il faut ñu xalaat ñan ñoo fa war a dem, ñan ñoo ko war a yore, ku ko xam la, ku ko mën la, wala kuy politique. Parce que man mënoo comprendre oto yi ñu la may bi ñëpp doon campagne amuñu problème pour génn, mais ñi fay liggéey bu ñu waree génn mu am problème pour génn. Per jëm ya la am déet, la parti politique yi di jox la am déet, da nga doon marchande ci biir am déet. Yooyu tamit c'est des questions yoo xamante ne il faut qu'on se pose à ces questions. Parce que man gis nga ñiy liggéey ci entreprise, yow Youssou Ndour mi rek day fay 13e mois, amul problème ak ay employés. Léegi yow nga yor RTS loo xam ne Diomaye mooy tibb di fay. Est-ce que comprendre? Ñu mën la ne maanaam journaliste bi buy génn dafay am problème mu transport, loolu mun warut a mën a ne. Et puis tamit amul sens ñu ne RTS benn bâtiment la woon, ngay jaay jongo ma nga ni def nga ko ñaari bâtiment, te nit ñi bu ñuy génne duñ am lu ñu yéeg, duñ yóbbu. Macky Sall moo ko fa tabax, na jaay bâtiment ba jël ko di ko joxe transport. Bu dee maanaam moom nee na bâtiment ba jëruñu fa dara. Waaw, léegi bâtiment ba moom dafa wax ne jëruñu fa dara, moom moo ko wax. Mu ne léegi temps yi sax dina jël presse bi yóbbu leen maanaam RTS ñu filmer ñu pour mu ne Macky Sall dafa nax Sénégalais yi, dafa leen présenté benn faux infrastructure boo xam ne dara neew fa. Mu ne affaire bi dafa pënd, dara doxu fa. Léegi yow loolu yëpp comme amat njëriñ, yow yaa directeur bi, bindal président courrier nga ne ko édifice bi dama bëgg ñu jaay ko, jox ko chinois yi wala jox ko japonais yi wala américains yi, nga jël ko léegi di ko jox per diem journaliste wala transport ñoom ñuy dem. Mais mënuma nga ne Macky li mu fi def baaxut, Jaayoo ko, bàyyi ko fa, maanaam muy gën a yàqu ci sa responsabilité. Yaa ngi comprendre? Lu mu dee dee, Pape Alé am na 5 millions, muy benn fu ko neex tukki. Est-ce que yaa ngi comprendre? CAN bi li mu fi jëlee, xam nga mënoo jël CAN. Gis nga dëkk boo gis bu jëlee Coupe d'Afrique, chiffre d'affaires maanaam télévision nationale ba day yokk. Mu wax la ko, mu waxu la ko, Pape Alé Niang renam mooy gën daawam, parce que am na lu mu téye, téye na ci lu dëgër loo xam ne du ko wax mbindeef, parce que daf ciy gagné, parce que division match yi yëpp ci canalam la doon jaar. Est-ce que loolu noonu yëpp ñu ne la maanaam match bi CAN boo xam ne 5 milliards équipe bi am nañ ko, télévision ba ko doon wane ñaata la ci am? Est-ce que loolu ànd na? Donte nag desk, est-ce que xaw day baax tamit ñu wax ñan ñoo wax mbir mi, ñan ñoo ko wax tamit. Est-ce que maanaam journaliste yi fa ne, ñu baal ma, tey politique ñoo ko wax ab déet? Muy benn. Est-ce que maanaam journaliste yi fa ne te am contentieux ak Pape Alé Niang la? Muy ñaar. Est-ce que tamit journaliste yëpp ñoo ko wax? Est-ce que amul desk boo xamante ne desk sport la, wala desk culture, wala desk syndicat? Non, RTS da ngay gis ay syndicalistes yu génn wax, nga gis ñeneen ñu wax ne li ñu wax maanaam engagé wuñu. Donte nag ñiy wax ne ñële engagé wuñu, ñooñu pour man teguñu ko ci dëgg, parce que boo xesee bañ ne syndicaliste bi lu ñu wax daf la war a engagé. Maanaam c'est-à-dire réew mi moo yàqu bu nit bu waxatee sax da ngay jël élan ca la mu wax, parce que des fois ñoom ñu génn ñu wax, Pape Alé bu waxee dootoo am loo wax. Donte moom tamit des fois nay tontu ay employés te bàyyi Macky Sall la Macky tabax. Pour man bu jotee pour mu leer rek day leer. Mais man moom nag wax dëgg neex Yàlla, sama xel mayuma ñu ne agent RTS bii nii buy dem reportage day am problème mu yëg woto. Loolu moom saa waay site yëpp ku ci nekk am na Jakarta léegi, site yëpp am nañ ay Jakarta léegi. Télévision nationale saa waay mooy loolu, waaw, war na ko mën a am.
Alors Cheikh, leneen lu ñuy waxtaanee ci boobu, ci loolu noonu, après on termine justement, mu nekk mbirum politique. Jàppal ni ki nga xamante ni si moom moo nekk Amadou Ba, nouvelle responsabilité, moom daal dinay fas yéene lëkkaloo ak ñi nga xamante ni si mooy xaar naa moo daal di nekk waa FDR, di front ci li nga xamante ni moo nekk Front pour la défense de la démocratie et de la République, FDR, mu nekk bi nga xamante ni Khalifa Sall ñoom ñoo ko jiite depuis bu ñu ñëwee ci kujje gi ba léegi. Jàppal ne kon moom Amadou Ba, nouvelle responsabilité, dafa rek bëgg a ànd ak benn alliance stratégique ak ñoom ñi nga xamante ne si ñoom ñoo nekk bi lépp FDR. Kon Cheikh, jàppal ca wàll woowu mooy que ni xam nga depuis lors Amadou Ba bi mu génnee woon wax ni ba nañ leen bàyyi ñu liggéey, may leen temps de grâce, ñu ko doog a toog ba léegi kenn day gàttu ko. Mais tey génn na ngir fësal boppam ci li nga xamante ni si moo nekk kujje gi. Déjà bëgg naa sax def vente de ses cartes membres ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni si mu ngi koy waajal. Alors ñoom nag seen objectif lenn la, mooy que ni peut-être fexe corriger li nga xamante ni si moo nekk sa régime la ci élection locale yi di ñëw 2026, 2027 incha Allah, en attendant li nga xamante ni moo nekk les présidences. Est-ce que jàpp nga ni même toute opposition réunie defoon front sax mën nañoo faire face ci li nga xamante ni si moo nekk Pastef?
Waaw, léegi nag opposition bi, man li ma jàpp ba jàpp, surtout Amadou Ba, fu mu def dafay indi plus. Donte nag waxuma plus ci électorat, parce que dama jàpp ne Amadou Ba pour l'instant newul ne électorat moo tax ñu koy bàyyi xel, mais njàngam ak parcours am, nit ñi soxlawuñ ko pour mbooloo quoi. Pour man li ma jàpp, waaw, parce que nit ñi yëpp seen yaakaar dafa xaaw a tas d'une part bi mu coalisé ak Macky Sall, donte ni ñenn ñi nee nañ Macky daf ko seetaan, moo tax teewut a defaru ba gañewul élection bi. Mais man dama jàpp ne moom plus bi mu war a nekk ci FDR mooy que ne day baax pour des fois ci mbooloo mi bu taxawee rek am na lu muy jëmmal, parce que c'est une personne d'une haute grandeur ak carrure, am na charisme, am na présence, am na li nga xamante ne moom mooy kàddu ci réew mi. Léegi nag duñ ko mën a jëriñoo ci wàllum politiquement wala populairement ci wàllum électorat et consort, parce que koo xam ne nit ñi sax ñi ko xam doo dégg ñu lay naan buñ la jàppee comme côté élection, comme defaral la affaire, mais ci côté ku xam Sonko la, wala maanaam ku nekkoon administration la, mbóot mbóot, maanaam am na ay valeurs yoo xam ne mu ngi ci moom te mun na conseil nit, donte du agir, parce que Amadou Ba il est plus passif que actif quoi. Man loolu laa jàpp quoi. Léegi de ce fait, comme moom moo wax ne nouvelle responsabilité, na jël ay responsabilité am ci lim nar a def. Politique daal li muy bañ nga dem fenn te yàggoo fa. Moom li mu jàppoon mooy moom Macky la woon, tas na, mu ñëw indi maanaam nouvelle responsabilité, toog fa ay diir, Avant muy def transition ci fi mu taxawoon ne man maa tudd niveau responsabilité, ab loo xam ne yàgg na di ko def, nit ñi d'accord ci, parce que nit ñi dañ jàpp ne maanaam ku attewul rek, ku seetaan rek, am na nu ñu koy waxee, xaw ma ku seetaan rek, xaw ma da xaw ku attewul rek da ngaa far, xaw ma la. Maanaam daa am ñaar ñuy xeex: askan bu Sénégal donte ñooy état ak état bu Sénégal. Yaa ngi comprendre? Ñu julli Tabaski, xaw ma Korité ba noppi, mu ne il n'est pas temps pour di s'opposer wu quoi. Léegi mu doon lu métti woon nit ñi, ñu jàpp fi doomam Adama Ba, gis ñu def réaction à part, c'est-à-dire jëmmam la Bamba Fall waxoon, maanaam ki nga xamante ne moom mooy Khalifa Sall, mu ne ko maanaam jikko bu jëndoon jikko ceddo jëndoo ko jikko, bu jëndoon jikko cëriñam bi jëndee ko jikko ceddo, dina mën a yor Dakar. Mais bi mu gisee Khalifa Sall di commencer di timit, lu ñëw ñu ne Yàlla la, bu la nit saage nga ne bàyyi naa la ak Yàlla, comprendre? Maanaam bu Sonko ñëwee sosal la, nga bàyyi ci biir ne noo xale la, fekk mu ngi dund sa kaw di defar àddunam, yow ngay xool Yàlla ci mbir mi, alors que moom il s'en profite pour di yokk électorat. Amadou Ba, c'est-à-dire loolu mooy problème am. Léegi nag nee na day ñëw FDR, ndax moo ñëw wala ñoom ñoo ko woo. Mais Amadou Ba, man su ma doon moom damay jaay sam bopp. Maanaam moom fi mu toll nii, ku ko soxla na la wax ne maanaam bureaucratiquement bëgg naa la servir, ngeen xool ndax ci affaire yi mu yor, maanaam ci affaire, maanaam monde des affaires wala business am, ndax dina la servir, wala xam-xamam ndax dina la servir, ndax expérience am ndax dina la servir. Mais quant à électoralement parlant, Amadou Ba gisuma koo xamante ne moom il n'est pas compétitif quoi. Man li ma jàpp, non, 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 bëriwu ko, mais daal boroom xam-xam la, xam naa loolu ci moom.
Merci beaucoup Cheikh. Merci beaucoup mbokk internet yi. C'était un plaisir justement ñu doon bokk ak nga xam ne moo di waxtaan bi, di waxtaan actualité bi à travers émission Sen Live Matinale. Cheikh, on se donne rendez-vous ci kanam incha Allah.
Waaw, jërëjëf Adji, di la jaajëfalaat bu baax, di jëla jëfal mbokku internet ak téléspectateur yi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel à travers Live Sénégal TV, li xew Galsen TV. Yàlla nañu Yàlla jàmmal, jàmmal ñu, jàmmal bépp jullit, def sutura,